ASID TV, la chaîne des patriotes.
Jërë ngeen jëf, mbokk yi nga xam ne saay su nekk yéen a ngi safoo di seetaan seen chaîne bi di ASID TV. Kile di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu fi ñëwee week-end, dalal nañ ko fii ci télé bi di Walfadjri, mu def fi benn entretien. Ginnaaw loolu le, jóge na fa dem fële di Tiwaawoon. Ginnaaw loolu itam, ànd na coalition bi di Yewwi Askan Wi, mu def benn point de presse. Ginnaaw bi loolu yépp jàllee nag, kile di président Ousmane Sonko dellu na fële sa Ziguinchor, liggéey ba tàmbali na, mu def benn visite ci décharge bu ñuy wax Mamatoro ngir jàppali leen ci centre bii di recyclage de déchets. Mu nekk en collaboration ak Prodemi. Taxawal na procès nag ngir ñi indi camion yi di recyclage de déchets. Li mu ci jublu nag moo di dëkk bii di Ziguinchor doon dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi gën a set file ci Sénégal.
ASID TV, la chaîne des patriotes.